Jàmbat yi moom, yaakaar naa dañ naan jàmbatati sax, parce que jàmbat ci leen dëkk. Waaw, comme li may am habitude di wax, te kàddu gu xaw a diis la, mais du ñu ko bàyyi, mooy chaque jour on a l'impression que Sénégal dafa am à part ak i loi am ak i règlement am, tout ça, ak contrôle, tout ça, mais port bi surtout aussi dafa am, bon, dañ ko fàtte presque ci structure Sénégal. Loolu laa am habitude di wax. Non seulement port bi, ñun ñu sommes encore, ñu ngi waat ci biir géej gi encore. Donc jàmbat yi ci nekk, yi ci gën a garaaw kese la ñuy génn, yi nga xam ne mënul ñàkk, mënul xaar. Moo tax démb ñun ñëpp ñu génne. Bon, ni li ko gënoon a activé sax, ay ñun ndaxoon la ci côté pétrole bi ba pare seen place ñu jël fa ay Philippins. Bon, loolu moom moo gënoon sax tax démb moo waroon conférence de presse bi, ñu profité ci nag wax ci surtout cas yi nga xam ne moo nekk ci pêche bi, te ñëpp di ko jooy guddi ak bëccëg. Effectivement, à chaque fois moom, comme syndicat, dañ naan d'abord da ngeen waxtaan ba pare avant que ngeen ni kii. Effectivement que dem nañ ci autorités yi, waxtaan nañu ak ñoom, étant donné que précédent la, parce que defoon nañ ko avec 9 marins bi pas ñu def avec 40 marins. Mais li nga xamante ne nii moom moo xaw a incroyable tuuti, ñoom dañu déclarer ne société, je suis pas très pétrole, mais comme syndicat bi dafa encadré lépp, bon, RMO dañu déjà dàq marin yooyu, à leur place ñu andi fa ay Philippins. Pendant ce temps ñu wax ne pour motif économique la. Ñu nekk en pleine négociation, li nga wax, waxtaan bi ñu waxtaan ci waxtaan avant muy jeex ci la dàq boobu am. Loolu moo gënoon motiver nag ñun ñu def démb suñu conférence de presse bi. Loolu moo doonoon acte principal bi daal. Secteur pêche bi moom, loo ci mën a wax rek am nga loo bàyyi. Yenn saa yi ñu wax ne autorités yi, ils sont pas trop maritimes. Waaw, xamuñu géej trop. Ñenn ñi daf leen di énervé tuuti, parce que bon, ñooy suñu jàng nañ jàng jàng, mais secteur maritime dafa xaw a doy waar, dafa xaw a doy waar. Man damay am habitude di wax ne ki ma jiite ci wàllu maritime te deful géej mënul andi géej ci ndabu ki nekk ci ki njaboot gi. Mais ki nga xam ne moo ci nekk aussi, boo ko dul impliqué di ko déglu, jën du gaaw a am ci géej gi. Te dañ ne, te li ñu seetlu sax mooy que jën day gën di ñàkk, di gën di ñàkk, di gën a inquiété nit ñi. Waaw, di gën a inquiété nit ñi. Léegi nag ñoom cherché nan à ce que di andi ay observateur la ca aju, mais marché wul trop, marché wul trop, parce que ñi nu war a impliqué ak yi nga xamante ni contrôle bi ci war amul. Contrôle nag moom dina jafe, parce que li tax muy jafe mooy marin bi ci boppam mooy acteur principal bi, dañ koo xaw a soofantal. Loolu moom mooy problème bi nga xam ne ni pour man sax moo gën a principal ci secteur bi. Ñi ci nekk, daf ci am ñoo xamante ni majeure partie bi sax xamuñu maritime, xamuñu maritime, te impliqué wuñ ñu trop ci domaine boobu. Te situation bi non seulement garaaw na, day gën a garaaw yi avec pétrole bi di ñëw nii. Donc fi mu ne buñ ci jógul nii teel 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 jël lu radical sax laay wax ci ñi nga xam ne ñoo ñu encadré, parce que ñun acteur kese lañ, mais ñoom ñoo war a jël seen initiative, impliqué, dégluñu nag, parce que ñun ñoo xam géej gi, ñun ñooy dem ci géej gi, ñooy napp partout dans le monde, à 8 kilomètres du Sénégal et partout même ñu ngi fay naviguer, xam nañ li xew ci géej gi. Xam nga déjà rek, déjà Saint-Louis bi fi l'autre ministre nekkee, Alioune Ndoye, bon, newoon nañ fi ñi nga xam ne ñoo nekk côté Ndar, dem nañ ba bàyyi suñu waax yi, dem ba côté Mauritanie, Mauritanie ñu jàpp leen, tout ça, téye fa gaal yu bari bañ def seen opération, jëli ma jëli leen, tout ça. Mais buñ xam ne Saint-Louis offshore mu ngi foofu déjà, loolu lay wax ci may wax ne day andi yeneen problème ak pétrole bi. Waaw, foofu ñu ngi fay implanté, mais ñu ngi seetlu ne comme ni nga ko waxee, effectivement jën yi di gën a jeex, di gën a jeex, di gën a jeex. Mais li ñuy faral di wax d'habitude, dañ naan pisciculture, pisciculture, mais man li ma gëm mooy géej gi mën na dund te pisciculture mënul remplacer li nga xam ne moom la géej gi di andi. C'est pas possible, mënul nekk. Li tax nag mool yi gën a dem, dañ fay gisatul jën, gisatuñ fi jën mool, surtout ñi nga xam ne ñoo nekk pêche artisanale. Li ñuy faral di kaas, chalutiers yi, chalutiers yi do kii, bateau yi, bateau yi, bateau yi. Effectivement bateau yi ci lañ bokk, bateau yi ci lañ bokk, grande partie sax ci lañ bokk. Mais ñan ñoo diriger bateau yi? Bateau yi si tutelu kan la nekk? Si tutelu ministre bi la nekk, si tutelu ñi nga xam ne ñoo féetewoo pêche bi ci la nekk.
Mais li ci gën a doy waar mooy depuis presque ëpp na 10 ans ñu ngi koy jàmbat, mais dañuy xool ne day gën a régresser. Est-ce que réellement réellement laal nañ fi nga xam ne fa la war a laal? Est-ce que laal nañ ko? Loolu moo tax dañ ko laalul, dañ ko waxul. J'en profite et je mets à témoin marins yi, marins yëpp, surtout ñu nekk port. Boo leen laajee, ñu ne les Chinois yi yàq ci géej gi. Mais loolu autorités yi dañ koy dégg. Am na benn journal boo xam ne mu ngi bitim réew, le 15 bi passé, je pense dans la semaine passée, moom dem na ba ciy wax, bay wax condition marins yi nga xam te ne ñoom ñoo nekk Sénégal di souffrir ak it traitement jën beeg la ca aju. Te ñoom ñu nekk à l'extérieur, buñ ko yëgee, kon autorités yi yëg nañ ko. Kon nag pour man tout est problème bi nga xam te ne ni moom la sàmm ak autorités yi war a def, mais pas que marin bi li mu am mooy sànni mbaal ma napp ko. Mais nag fi mu ne nii, li tax ñu wax nii, dafa situation bi dafa toll foo xam ne ni mu garaawee dafa ëpp. Waaw, tubaab bi seen waax yi amatul jën, mais fii la jën am te toppatoo ñu ko. Ah, effectivement, loolu moom xam naa ne déjà ministre bi passé rek ci kii bi ñu ngi ko koy laaj, am na ko ko laaj, mu ne bon, am na lu mu tontu, France di importer, tout ça di importer. Mais ñun du ma ne en tant que technicien, mais en tant que acteur boo xamante ne ni presque sa dund gépp da nga kaa def ci géej. Sénégal aussi bu dee bay importer jën, c'est que y a vraiment problème. Waaw, y a vraiment problème. Importer mënuñu ko bañ, mais Sénégal day exporter jën. Amalgame boobu moo ma xaw a jaaxal tuuti. Sénégal day importer, day exporter jën, mais modèle Ghana bi, Ghana dala laan boo bëggee, parce que damay ba dégg nit ñi naan licence de pêche, licence de pêche. C'est vrai que am na jën boo xam ne gaal bu ndaw mënu ko napp, les gros thons yooyu gaal bu ndaw mënu ko napp. Mais li doy waar mooy li nga xamante ne nii moom mooy bateau yi fi nekk. Bu dee Ghana, dana naan booy napp par exemple 1000 tonnes, 70 % da nga koy jaay ci dëkk bi bala mu laa jox sa licence. Loolu benn la, loolu benn la. Deuxièmement, dañuy importer jën, te li ñuy exporter moo ëpp li ñuy importer. Waaw, bien sûr. Léegi nag nga importer jën, jën bi fan lay jóge? Jën bi lan lañ koy traité? Parce que jën bi ñuy importer du jën boo xam ne nii, je sais pas enclos yi la wala c'est fu ñu koy nappe wala pisciculture, mais jën bi dañ koy importer. Te ku xam jën dëgg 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 dëgg, da ngay préférer jën bi nga xam ne moom la napp fii naturellement que yeneen dex yoo xam ne mu fa lañ ko nappe. Qualité yi sax bokkul, qualité yi bokkul. Boo tegee jën bu naturel bu nappe Sénégal ak bële, di nga xam ne y a une grosse différence. Kon ñun lan la ñuy lekk? Man je me pose des questions. Message bi ma leen di lancer mooy que ne géej, napp ak la ca aju yëpp, pour man priorité bi acteur bi d'abord. Parce que il fut un temps dañ daan jékki-jékki envoyé observateur, observateur ñëw ci géej gi. Mais observateur daa am kilifa, kilifa kan mooy kilifa am. Boo waxee la ci géej gi yëpp déjà, am naa benn anecdote. Am na benn yenn compagnie yu nekkoon fii, marins yi am marins yu jàpp ne ñoom vraiment ñu bëgg seen réew lañ. Li gars yi def fii, parce que dafa am ay licence yoo xam ne bu la ko joxee pêche la, dafa am maillage. Bu dee licence su jën, maillage wu filet bi moom mooy gën a yaatu. Donc boo amee maillage wu filet bu gën a yaatu, waroo napp, mënoo napp sax crevette wala mënoo napp crabe, parce que maillage bi, boo sa mbaal bu jàllee, jën bu sew bi dafay génn ci biti ci pour ñu xamul. Mais le fait que jën bu ndaw bi génn ci biti, bateau yi fii bu ñuy génn, am na ñoo xam dañuy nëbb seen kii. Am na benn, vous m'excusez le terme, am na benn baat bu ñuy wax ne am na lu ñuy jiital, ñoom dañuy tooñ ne njiit laay la daal, njiit laay la ñuy daanam becco la ñuy wax, lañ koy wax, benn filet boo xam ne day sew. Ñiy contrôler bu ñu ñëwee duñu gis sewaay boobu nga xam dañ koy dugalaat ci biir poche bi. Bu ko defee day jàpp, même boo amee licence jën, day jàppale crevette, jàppale leneen ak leneen. Bu jàppee yooyu yëpp nag, bu jàppee yooyu yëpp, genn wàll gi mu soxlawul daf koy tuur, genn wàll gi mu soxlawul daf koy tuur. Am na marin yoo xam ne bi ñu seetloo loolu, xam ne lii rafetul, jaaduwul, dañ ñëw déclarer que certaines autorités, xaw na yàgg tuuti, ñëw déclarer ne leen kat ñii dañuy dugalaat beneen maillage ci biir boo xam ne amuñu ci droit. Mais marin boobu dañ ko dàq, mu dem daf ko dénoncé, ñu dàq ko. Ñu ne lan moo tax nga ñuy ngay dénoncé? Dañuy jaar ci beneen autre chose bi gën a garaaw mooy li nga wax ne ban message lay joxe en tant que marin simple boo xamante ne nii. Déjà parfois marine bi bu daan génne, mu wóor ne marine dafa génn, dañ nekk ci zone boo xamante ne nii c'est interdit, parce que dafa am limite. Bateau yu mag yi dañu am limite bu nu war a yegg, bateau yu ndaw yi am limite bu nu war a yegg. Bateau bu ndaw, bateau bu mag waruñoo laalante en principe.
Mais bateau yu ndaw yi fi ñu nekk, yenn saa yi jën bi bu wàccee, bateau yu mag yi nga xam ne dañuy jalgati ñëw ba foofu di napp. Mais li ma daan jaaxal bu njëkk, ça fait presque un temps, da ngay dem, da ngay toog tey, yow bateau bi dem ci zone bi nga xam ne gaal looco yi ñoo fay nekk, mu dem napp fa quantité, mu dem napp benn quantité bi, yow mi nekk ci suuf amoo appareil, xamoo ko. Léegi le lendemain mu bàyyi fa jën bu bari boobu dem daw. Nga ne ko: "Waaw, lu tax nga daw?" Mu ne marine bi day génn tey, alors que commandant warul xam marine bu génn di contrôler wala mu ñàkk a contrôler wala waru ko xam. Et pourtant dañuy am ñu ci bët, dañu am information bi. Donc marin bi déjà mënul dénoncer. Déjà man sax damay wax chaque jour ne observateur sax war nañ xool ku am éthique wala ku am kii koo xam ne war na ko mën def, koo xam ne seetluwul, parce que géej gi kenn xamul contrôle bi ci nekk. Li jaadu daal ba jaadu, muy inspecteur maritime, muy acteur, bu ñu booloowul ba ci ñun ñi dinañ sonn. Je pense que loolu lu sacerdoce la boo xam ne ñëpp a ko war a def, parce que man je suis une des personnes bu gëm ne Sénégal jën kese la. Nin ko organiser moo baaxul, nin ko organiser moo baaxul.